لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في لك الفن يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Mbokk yi, salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax. Waaye tey am mbégte lool nag ci dellusiwaat ak yéen, ñu fas yéene tàmbali ab jataay bu am solo di yoonu màggal. Ñu fas ko yéene ànd ak yéen ci xasida ak asiiru, ñu fas ko yéene barkeeloo, liggéeyale ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci màggal gi. Ndax xasida gi di xasida ak asiiru day xasida gu ama am solo lool ci maanaa yi ci nekk, di xasida goo xam ne buñ ko firee daf lay wan ak njàmbaar dëgg-dëgg, daf lay wan ne la Sénégal, Afrique am nañ njàmbaar ju mag di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di la wan tam boroomu fit, di la wan ku am ab cër ci boroomam, di la wan jëmm joo xam ne jëmbam ak tayam ak ëllëgam lépp dañu ne ci moom ci coobare sunu borom. Waaye itam noonu di xasida goo xam ne ci waynu arab wi day xasida gu neex, nga xam ne daf ñuy jàngal luga, daf ñuy jàngal langue arab ci wàllu arud bi, dañu ko wan ci wàllu grammaire naxwu, dañu ko wan tam ci wàllu zarf. Nga xam ne lii borom xam-xam dëgg moo ko bind, nga xam ne bu ko bindu toon leeral digganteem ak boroomam, waaye bind ko rek ngir jubloo jàngale langue arab, dafay doy sëkk ci xasida gu mel, dafay doy sëkk ci xasida gi. Mu taalif ko moom Sëriñ Tuubaa, tàmbulee ko Kokki, wëy ak moom ci yoonu saxaar gi ba yeggalee ko Ndar. Mu bokk ci xasida yi jiitu géej gi, bokk ci xasida yi ci gën a yéeme itam. Taalif gi itam sëriñ bi rek jubloo yenn murid yi, ndax murid dañoo yenn woon boobu, mboolem murid yi ak soppe yi amoon nañu jaaxle ci sëriñ bi fan la jëm, ndax dana ñëwaat, ndax du ñibbisiwaat, ndax fu muy mujj ak tubaab bi. Bi njaaxle googu baree te itam mu doon lu mat a jaaxleet nag, ndax dana ñibbisiwaat doon laaj bu mat a sampu. La waral loolu mooy la ko jiitu tuuti génn nañ fi Thierno Alpha. Thierno Alpha kilifa gu mag la woon fii ci boori Jolof. Génn nañ ko waaye yàggu fa sax faatu. Naka noonu itam Samori Touré génn nañ ko moom it yàggu fa tuuti faatu. La ko jiitu tuuti ca boole Algérie am na kilifa diine gu mag guñ fa jàppoon, Abu Ximara, ñu ko waa Ali, moom it mook français yi la woon, ba tey dafa faatu, ñibbisi waatul. Waaye noonu itam ca Italie daa doon nañ dégg xeexee Cheikh Omarul Muxtaar ya, ba tey dafa mujj faatu. Sidee Ndate Yàlla itam dañ koy exilé woon yóbbu ko Mayomba, mu jumul, moom it dafa mujj xaru. Kon ndax sëriñ bi du jaar fa ñooña jaaroon? Loolu doon question bu ama am solo, question bu jaaxaloon murid yi, bu ñëpp amoon tiitange. Ba taxoon kilifa ga ñu naan wax Ahmadou Ndiaye maa béy ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko xam naa caay-caay ak tubaab bi, te it xam naa li ñu di bëgg a def mooy lan, dama bëgg rek nga may ma ma dox sa digg ak ñoom, ñaan leen, leeral leen sa mbir, xamal leen ne lii ñu lay wax lépp ay tuuma la, mboolem rapport yi ñu jot ba sukkandiku ci yépp la ca nekk tuuma rek la ak waxi waxi noon. Dama bëggoon nga may ma rek ma def njëkk dox sa digg ak ñoom, def daal li ñu woowee intervention. Sëriñ Tuubaa Xaadimul Mustafaa def ni mu baaxoo def, jël mbiram yépp wékku ko ci Yàlla, ne ko Ahmadu dey, loolu nga wax day lu baax la, waaye man sama borom moo leen gën a xam sama mbir, kon bàyyi naa ko ak moom. Loolu la tontu Ahmadou Ndiaye maa béy, tontu ko mboolem kilifay njàmbur njàmbur ya ak kilifay ndar-ndar yi sàkk woon ci moom lu mel noonu. Ginnaaw bi nag mu jël xasida gii di xasida ak asiru wan ko Ahmadou Ndiaye maa béy, xamal ko ne ko damay dem liggéeyal Yàlla ak yonent bi, waaye damay dellu siwaat, te yow sax kat li feeg may dellu siwaat juróom-ñaari at yi doo fi faatu. Dama bëgg xasida gii di xasida ak asiru gi nga jël ko nga mokkal ko, mokkal bay du njëkk bi bañ dellu siwaat, ba ma dellu siwaat, ba ma dellu siwaat fekkaat la fii ci Ndar. Ndeysaan Ahmadou Ndiaye maa béy jël xasida gi denc ko. Bi sëriñ bi dellu siwaatee fekk ko Ndar, Ahmadou Ndiaye Mabéye jooy na jooy yu métte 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 keroog ci kiimaan ak ci yéemu ci Sëñ Tuubaa. Moom kilifa gu mag la woon, Ahmadou Ndiaye Mabéye moom kilifa gu mag la woon, borom xam-xam bu mag la woon, borom xam-xam piir la woon sax. Jàngal na ay kilifa yu mag fii ci réew mi, kilifa yu mag yoo xam ne ay lañ leen di tudd ci xam-xam ci réew mi, jàng nañ ci Ahmadou Ndiaye Mabéye moomu. Waaye foofu la Sëñ Tuubaa jaar ak moom ci kiimaan, mu daan fa jël bu rëy. Mu doon xasida gu ama am solo, xasida ak asiiru, ni mu ko waxee woon léegi. Xasida asiiru la siiwee nag, asiiru la siiwee. Sëriñ bi defal na ko tarjumaan ju yaatu. Asiiru mooy baat bu njëkk bi ko tijji rek. Sëñ bi itam ni mu ci wayee, baxru tawil la ci la ko way, baxru tawil la def way wi. Tawil la boo xam ne ci wàllu aruud, aruud bi daf ko xasfu, daal di xabdu darbu bi, mu nekk aruud maqbuuda darbu, wala aruud maxduufa darbu maqbuut. Ci wàllu aruud ba tey boo ko doon tëgg, mi ngi tëggoo ci faulun mafailun faulu faulu faulun mafailun faulun mafailun. Noonu la xasida gi tëggoo. Asiiru maa al abraari xiina asiiru faulu mafailun faulu faulu wa zanna al ida anni hunaka asiiru faulun mafailun faulu faulu. Sëriñ bi tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Asiiru, maa ngi dox ci waji, maal abraari, ànd ak gaa yu baax yi, xiina asiiru, waxtu wa may doxe, wa zanna, njort na, al ida, noon yi, anni man hunaaka, foofee day, asiiru, ku ñu jàpp laa ci kaso, wala ab prisonnier laa bu jëme ci kaso. Asir mooy prisonnier. Asir gu mujj gi, ñetti baati asir asiirom yi benn bokk ci moroom lu muy firi. Xiina asiiru, waxtu wa ngeen ma gisee may dox war ca kaw fas wa, fas wa ma nga tuddoon awnullah, ndimbalul Yàlla, di dox di ràmbal, di ànd ak ràmbal mooy fas wu àgg ci wuy ñukk dox doxin wu gaaw waaye àggu ci daw, lu ñuy ràmbal. Sëñ Musaa Ka nee na fas woowee Seydina Jibril moo jàppoon ci baat bi di ko wommat. Neen ba ngeen ma gisee sama fas way dox noonee may waaxu di jaabante ànd ak noon yi, nee na booba de asiiru ma al abraar yi, maa ngi ànd ak waa ahlu badrin. Allahu akbar. Asiiru bu njëkk gi doxu batin la firi, asiiru ñaareel gee di firi doxu zahir, asiiru ñetteel gii di firi kuñ jàpp ci prisonnier. Nee na maa ngi ànd ak ahlu badrin jëm ci liggéeyale yonent bi, te booba kat noonu yaa ngi jàpp ne man de señu prisonnier laa. Masiir yi, sama dox bii, maal axyaar yi, bi ma ànd ak tànneef yi, lillaahi, ci Yàlla la jëm, bin nabi, di ko jaar nag ci yonent bi. Wa maa lii li xayrillaahi, man de awma jëm ci kenn ku dul Yàlla, awdu mukk masiiru ab dox. Wala sax nga ne wa maa lii masiirun, awma gennuk dox, awdu mukk li xayrillaahi, gu jëm ci kenn ku dul Yàlla. Mu ne man de maa ngi ànd ak waa ahlu badrin labraar, loolu ñooñu la ci jublu. Asiru ma labraar, labraar ahlu badrin la ci jublu. Ahlu badrin diirub gi gépp ñoom la àndal, ñoo yoroon kaaraangeem, maanaam ñoo yoroon sécurité am, ñoo doonoon corps d'armée bi ko sunu borom booleel. Ahlu badrin, ahlu badrin nit ña ak ahlu badrin malaayika ya. Ahlu badrin ñaari xeej lañ, ñaari xeet lañ. Malaaka ya tee woon badar ak saxaaba ya tee woon badar, moom la Sëriñ Tuubaa jublu ci àllabraar fii. Baatub axyaar mi ngi ci jublu yonent yi ak mboolem sang si, ñoom ñëpp dañuy nga àndoon ak moom, ndax ku ne xam na ne ba mu bañ ko tàbbalee ca pax moomee, danañ ci agsi incha allah, pax moom mu amoon sawara dugal ko ca, bañ ko ca sànni, Seydina Jibril fekk na ko fa ne ko dama bëgg a fay sawara si. Cheikh Abdou Khadir Jilani fekk na ko fa ne ko dama bëgg fay sawara si. Ñoom ñëpp mu ne leen sama borom xam na sama mbir. Ba nee na ginnaaw bi soxna Jaaratullah wajurum bu jigéen moo ko fa mujj génne ne ko demal nga wéyal Demal nga wéyale sab liggéey. Maanaam nee na dafa am jëmm ju mag ju jàpp ci mbaggam yi ne ko doxal wéyale sab liggéey. Nee na ma gestu yem ci muy soxna Jaaratullah. Nga xam ne kon ñooñu bokkuñ ci ahlu badrin, waaye ci sang su baax si lañ bokk. Waaye noonu it si malam ju daga nettali na ci Minahul Miskiya ne sëñ bi mboolem yonent yëpp dikkaloon nañ ko, wax ànd ak moom, def ko muy seenub xarit, ñoom ñëpp ñu nettali ko seen jaar-jaar. Ba tey ñooñu kon ñi nga ànd ak moom ci liggéey bi. Baatub axyaar sax bi ko alxuraan di firi yonent yi li ñu jublu, dafa wax ne wazkur ismaila wal yasaa wa zal kifl kullun min al axyaar. Mu ne sama dox bii ma ànd ak sang si day ci Yàlla la jëm, di ko jaar rek ci yonent bi. Ba leen defee ne man damaa jóg jëm ci ay Ndar ak ay Ndakaaru ak ay Ngaram Mbasaak, yëpp ay jaar-jaari zaahir la, waaye jaar-jaari baatin yi dëgg-dëgg xamal ne dox bi doxub Yàlla la bu ñu jaar ci yonent bi. Te man sax de damaa mus sa jëm ci kenn ku dul Yàlla. Waaw, dafa lim la wax ne la ci Yàlla laa jëm, day bañ nga jàpp ne dafa ñëwoon ca keneen. Moo tax man la wamaa lii li xayrillaahi awdu masiiru, man damaa mus sa jëm ci kenn ku dul Yàlla. Awdu mooy mukk, awdu baatu awdu la firi, awdu mooy mukk mukk. Fataxa fatxan lam yura xattu wa awdu, awdu mooy mukk, man de musuma jëm mukk ci ku dul Yàlla. Ndeysaan, baat bi sax da nga ci xamee al jëm ko waxee, da nga ci xamee ni lim naan jëwma ci kenn ku dul Yàlla sax dama la ci yëgale àll. Man jëw ma mukk ci kenn ku dul Yàlla. Ndeysaan. Yasiiru biyal jazbul lasi qaadani ila karimin alayhi ma aruumu yasiiru. Yasiiru mi ngi may wommat bie ci man, yasiiru bii mooy mi ngi may yóbbu. Asiiru ilaa wala masiiri ilaa mooy maa ngi dem, waaye boo nee saara bii mooy mi ngi may yóbbu. Baatub asiir boo ci dugalee baa yóbbu lay firi, boo ci yóbbee, boo ci dugalee ilaa nag jëm lay firi. Yasiiru biya nee na mi ngi may yóbbu, lu may yóbbu? Al jazbul lasi, ñoddi ki nga xam ne wala ñoddi gi nga xam ne xaada nii moo ma wommat ilaa karimin, jëme ma ku baax, jëme ma ci ku baax, jëme ma ci ku tedd, koo xam ne day maa aruumu li may sàkku ca moom yasiiru lu jàppandi la ci moom. Nee na man day dox bii may dox di ànd ak tubaab yi di jëm ci géej ga, xamal ne maa ngi ci ànd ak al jazbul ilaahi wala al jazbul nabawi. Xam nga bëgg ngeen xam ne man yonent bi ci boppam moo may wommat ci wommatu boppam. Man ngeen a toog ba mu yàgg ngeen dégg ne maa ngi woon Gabon, jóge naa fa maa nga Mayomba, jóge naa fa maa nga Lambaréné, jóge naa fa maa nga Matadi, maa ngi Grand Bassam, maa ngi Cap Lopez. Yooyu xam leen ne jës bu ñoddug suñu borom mooy waral loolu. Suñu borom moom ma ñoddee fi yóbbu ma fee, la ma fa doon liggéeyal yonent bi jeex, mu ñoddewaat ma fa yóbbuwaat ma feneen, ma liggéeyal fa yonent bu liggéey ba jeexee mu ñoddiwaat ma fa jëmee ma feneen. Waaye xam leen ne lépp day ci Yàlla mu tedd mii nga xam ne mbooleem lu may sàkku day lépp lu jàppandi la ci moom. Xam leen ni la ma fay sàkku lépp danaa ko am de. Moo tax nag comme nii la dox bi demee, lépp ci Yàlla la jëm, lépp damay sàkku ji loo xam ne biir na man dinaa ko am. Shukuur yi bi aqlaami wa xalbi wa jussati liman kaana lii bil juudi wa huwa shakuru. Nee na kon nag maa ngi sant, kon li may defaat lépp ak sant lay doon. Shukuur yi samay sant, bi aqlaami ci samay xalima, sant gi may sant Yàlla ci sama xalima yi mooy bind gi muy bind di tagg yonent bi, bind gi muy bind di julli ci yonent bi, bind gi muy bind di ñaanal jullit ñi, bind gi muy bind di leeral lislaam. Nee na loola day ay sant Yàlla la. Waxal bi sama cantuk xol, wa jussati sama cantuk yaram. Cantuk yaram gi mooy lan? Mooy mboolem naafile yi. Cantuk xol gi mooy lan? Mooy xalaat gi muy xalaat ci Yàlla, xalaat gi muy xalaat ci yonent bi, xalaat gi muy xalaat ci mbindeef yi, di leen yërëm, di leen ñaanal. Nee na loolu lépp de ay sant la. Nee na sama yaram bi mboolem nawaafil yi, naafile yi may defaat, mboolem may yu rëy yi muy maye, kenn gënu ko tabe moom Sëñ Tuubaa, may yu rëy yi muy maye. Nee na yooyu yëpp day li man kaana lii bil juudi, maa ngi koy sant ki nga xam ne daf ma dëkkee may. Te huwa moom de shakuuru, shakuuru ku gore la. Shakuur mooy koo xam ne loo ko jox mu doy ko. Suñu borom noonu la mel, maanaam dafa mën a sant, loo ko defal lu mu tudd de rëy ci moom, loolu mooy baatub shakuur. Mu ne li may taalif ci sama xalima yi, di ko xalaat ci sama xol bi, di ko jëf ci samay cër, xam leen ne loolu lépp ak sant la jëme ci Yàlla mi nga xam ne dëkkee na maa may takat. Yàlla mooma de loo ko defal mu sant ko. Wa huwa shakur, Yàlla gore di wut. Shakur mooy ku gore di wut, ku tabe, ku laabir, koo xam ne loo ko may rek mu doy ko, loo ko jox rek mu sant la ca.
Nuzuuri wa taayidi wa xifdi lada al ida min alwaasii alwahaabi fa huwa naziru. Nee na nusuuri samay ndimbal, wa taayidi samay dëgëral, wa xifdi ak wattu gan may wattu. Xam nga xeex day soxla ñett yooyu. Xeex day soxla renfort. Renfort mooy nusuur. Renfort nga nekk ci biir guerre bi, ci biir toolu xare bi ba mu yàgg, mbooloo dikkaat moo xam ne ci sa mbooloo lañ bokk ci la jàppale si. Loolu mooy nusuur. Tayit mooy dëgëral. Dëgëral mooy ñuy xeex ba mu yàgg, capitaine bi daal di wax ne na ngeen xam ne day guerre bi képp koo xam ne taxaw nga ba mu jeex te dawoo, reculé woo, la yonent bi dafa doon saxaaba yi, képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak noonu yi, dawoo, reculé woo, boo ca faatoo àjjana nga jëm, boo ca jógee itam ñibbiwaat sa kër, loo dundati rek sa bénéfice la. Loolu mooy tayit. Tayit mooy loolu, mooy baat yi nga xam ne kilifa gi jiite xeex bi da koy wax ngir dëgëral soldat yi ci xeex bi. Nee na man diir bi ma nekk ci tool bi di xeex, sama borom mi may dëgëral. Wa xifzi ak wattu. Wattu mooy nga xeex ba mu yàgg, jaasi ji nga yoroon dëgëratut, ñu jox la beneen jaasi, wala ñu jël ay mubbi koŋ. Mubbi koŋ mooy ay gilet yi nga xam ne boo ko takkee bal fetal du la dugg, wala lu mel ne xeeti gobar yaag yooyu nga xam ne boo ko masaan a yor, ku la dóor jaasi du la dal, da nga ko koy mën a baaree. Dégg nga, loolu mooy xifz. Nee na day ñett yi day minal waasi'il wahaabi, mi bàyyi ko ci Yàlla mu yaatu mi tamana maye. Foofu te moom doy na sëkk nasirun am ndimbal. Fa huwa naziru, xam nga ku ne xam na ne jumla ismiya dafay bokk ci alatul xasr. Fa huwa nasiru, nee na Yàlla rek de doy na ndimbal. Na ngeen xam ne ñett yi may soxla te mooy renfort yi may soxla ci biir xeex bi, tayit dëgëral gi may soxla, prothèse bi may soxla ci biir xeex bi may xeex ak tubaab yi de, sama noon yi de, xam leen ne ci Yàlla mu yaatu mi te mën a maye. Yàlla mu yaatu mi te mën a maye. Xool leen baat boobu ci nga xamee ne Yàlla mu yaatu mi, yaatu googu dafa jubloo wane ne suñu borom sàmm gi mu ko sàmm moom ci boppam ci biir géej gi, sàmm gi yaatu na ba dajaale na njaboot gam bàyyi ci réew ma, sàmm gi yaatu na ba dajaale na taalibe yam bàyyi ci réew ma. Baatu waasi'an googu loolu lépp da ci dugale. Wahaab, xam leen ne Yàlla day ku yaatu la te mën a maye. Yàlla si yemul ci sàmm ma, waaye daf cee boole jéego bu ma jéego mu def ko may gu rëy, nga xam ne biir tukki bi lu ne dugal na ci ay xeeti xeewal, te mu ne Yàlla de doy na sëkk ndimbal. Amiiri la daa sayri wa muksi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadima yamiru. Mu ne amiiri sama njiit, sama capitaine wala sama colonel wala sama njaatige, la daa sayri wa muksi. Sayri moo jiitu sama dox, wa muksi ak sama sax. Nee na bi ma jógee ci réew mi jëm ca géej ga dem Gabon, bi ma jógee Gabon dem Mayomba, bi ma jógee Mayomba dem Lambaréné. Nee na dox yooyu may dox noonu, wa muksi ak sama sax, ndax Mayomba dafa yàgg, am na fa 5 at. Nee na xam leen ne loolu lépp day yonent bi mooy sama njaatige, yonent bi mooy sama capitaine, yonent bi mooy sama kilifa gi jiite xeex bi. Wasilati te mooy sama sëriñ, mooy sama jokkuwaay ci Yàlla. Xadiman lahu, te loolu lépp kat dama koy cay liggéeyal. Wa huwa alxadima yamiru, te moom kat moo yor sama dundu. Nee na yonent bi mooy sama njaatige te moo yor sama dundu. Ndeysaan, lii dañ koy laaj lu bari, murid dañ koy laaj lu bari. Sëriñ Tuubaa ba mu nekk ci géej gi du mu daan lekk, waaye tontu na leen fii, nee na leen man de yonent bi moom daa xont, yonent bi moom daa dundal, sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañ yem foofu ba yeneen, ba fii ak suba incha allah, ñu waajalaat li toppaat ci xët wu njëkk bi incha allah. Ñaan Yàlla mu nangul nu ko, defal ñu ko ngën gi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mu bokk ci liggéey yi nga xam ne liggéey yum gërëm la, bi jaahi rasulillahi, barke borom Tuubaa. Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
لك الفضل يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله. لا أنت إمام الرسل قد جاء أنه فلا خوف في الإسلام. لك الفضل يا مولاي يا سيد الورى، عليك سلام الله.